Lii xaw ma ak ñàkk fula la, xaw ma dañ kumpa la. Live wahabiste yi ngeen di dugg, ñuy xas seen sëriñ si ak di leen saaga, di leen wax lu ñaaw, mun leen koo bàyyi. Nit ñaa ngi live di tasaare njàngaleem seen sëriñ si, di wax seeni jaar-jaar, di wax seen digganteeg suñu borom, di wax seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ni ko fu ñukk dem ci fu ñuy tuutale seeni sëriñ ak fu ñuy xase seeni sëriñ ak fu ñu leen di saaga. Lu ngeen fa dégg yéen la, te bu ma kenn partagé ti man.
Bu ko defee lenn ci bërëb yi sàmbaabo yi nga xam ne dañ naan Sëñ Muntaxa kenn du ko dégg muy làkk arab, kenn du ko dégg muy ay waay arab, ñun duñu ay arab, ay ajam lañ. Te na nga xam ne nag li gën a jafe mooy dem ba nekk xalifa général di way ci arab. Sëñ Muntaxa ko def. Barki de moo Yàlla bind ak xasida ak way bu bees tàq boo xam ne daa tooy xépp, ñi ko liiragul bëriwul. Waaw, Cheikh Modou Muntaxa, Sëñ Sàmbay nee woon leen fii kum rawut ci Sénégal amul, xanaa kum raw moom.
Waaw. Mu ni bayit yi Sëñ Muntaxa moo ko way le 28. Yaakaar naa mooy démb.
Mooy démb ndey de, barki démb.
Barki démb la ko way. Mu wax ni: sharibtu ana wa duqtul kasa saqiya bi makrumatin xuliqtu biha rawiya. Mu ni: wa asbaxna yaraana naasu suk sakra wa fi chiyamin ajulu biha naqiya wa hada kulluhu niamun li rabbi wa fadlun minhu sirtu bihi bahiya. Li ma gën a yéem sax mooy bayit yi ci baxru waafir la ko way.
Baxru waafir.
Baxru waafir la Xalil di wax naan buxuuru shahri waafiruha jamilu mufaalatun mufaalatun faulu. Mu ni naan naa man Muntaxa.
Waaw.
Naan naa te mus naa kaas boo xam ne nandal na ma ci ay teraanga yu baree baree bari yoo xam te nii Yàlla bind na ma mandi far, man mandi naa. Sëñ Muntaxa nee na mandi na, mandi na moom ci teraanga yi suñu borom. Muy ci lañ xëyee nag nit ñëpp di ma gis ci mandite nga xam àndatuma sama xel, sama xel dina ndax damaa mandi. Te mandi gi yëpp nag ci ay jikko yu rafet la. Ci laay wëre fu ma bëgg a dem fa laay dem, yóbbaale fa ak set wicc ci jikko yooyu.
Macha Allah.
Mu ni te lii lépp nag du man du keneen, Yàlla mi sama borom képp moo ko def. Nee na ngëneel loolu ma Yàlla def nag ci laa taaroo ba ku ma gis sopp ma.
Jeex na, wallaay ndeysaan, borom taar bi, borom mbég mi, Cheikh Muntaxa. Te kat ba ko sëñ Sambay waxee yàgg na ne moo dàq jàng ci réew mi.
Te xalifa bi way yombul de.
Yombul de, yombul de. Ah, wax dëgg Yàlla. Ah, kon sëñ bi moom xam na daa taaru, kon baax na, alhamdulilah.
Wa rahmatullah. Vidéo tey bi maa ngi sàkk ko gis lillahi wa rasulihi nga partagel ma ko ba ñaar ñiy jot ci, doomu Ismaïla Diallo ak Ismaïla Diallo ci boppam. Démb dañ ma yónnee benn vidéo doomu Ismaïla Diallo bu muy wax waxu Cheikh radiallahu anhu bi mu wax ci Jawahirul Maani ni sama ay soppe wala samay taalibe buñ duggee bàmmeel kenn du leen laaj. Mu ciy wax ay wax yu ñàkk teggin, yu ñàkk war ma. Yow ku la dégg xam ne sa bopp bi li ci nekk bariwul, jàngi nga war a def. Wax ji jarul muy sori. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér mu ni: yadxulu min ummati aljannata 70,000 bi gayri xisaab. 70,000 sama xeet dinañ dugg aljana te kenn du leen laaj, kenn du leen xisaab. Yonent bi moom ci boppam moo dellu wax ñu turu 10 saxaaba yoo xam ne radiallahu anhum ñoom ñëpp aljana lañ jëm te kenn du leen laaj, kenn du leen xisaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér mu ni Yàlla wax na waa ahlu Badr ni leen: i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, def leen lu leen neex, man baal naa leen, man suñu borom. Léegi ñii waxuma sax waxi tiijaan yi ba xam dañ leen laaj am duñu leen laaj, mais ñii buñ leen laaj ci bàmmeel lan lañ leen di laaj? Est-ce que question yooyu amati na sens? Maadaama ñoom aljana lañ jëm. Léegi lan moo tax sabuuna alfan yooyu nga bëgg cee génnee tijaan yi? Cheikh ni ci lañ bokk, nga ni ko bokkuñu ci. Demal nga jàngi aaya alquran bu normal mu leen ko wax. Yow sa baay Ismaïla Diallo yéen a yam. Fii nga nekk ci benn live, man ak yow dese nañ fa, nga naan wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yanfaaka. Loolu fan la am? Amul fenn. Moom démb sa baay Ismaïla Diallo fi la nekk ci benn live naan inna Allaha ashtara bil muminina anfusakum wa amwalakum. Loolu ban alquran la? Du bii ñuy jàng. Yéen a war a dem jàngi. Moom question bu ñu ko laaj ci live sax mënu koo tontu, naan waa ji jël ma ci suuf ndax damay bañ ñu capture ma. Lan ngeen mën a daaj ci Ismaïla Diallo? Démb fii nga wax ci live bi nga ni suñ sëriñ si ci ñu leen di dégg dafa bari, moo xam ci jabaru jàmbur yi, moo xam ci xale yu ndaw yi, moo xam ci borom ñaari tur yi, yaa leen yées yow. Te loolu man maa ko wax te man la engagé, man mii maa ko wax. Te bu fekkente ne si ay accusation nga ko jàppee wala ay tuuma wala ay sos, xam nga fi nga war a dem jaar fa. Ñun tamit ñu jaar fi ñu war a jaar, bu ñu yeggee teg preuve yi. Yow li ngay woote woo gëmoo ko, li ngay xeeñoo diwoo ko. Yaa ne ci live bi carrément jullit dangaa war a nekk ci la Yàlla digal, tere bàyyi lim la war a tere. Yow nekkoo ci loolu. Suñ sëriñ si nga jël nag def ko nooy neex, buñ nee nii nga jàpp Cheikh.
Takfiir ko, takfiir ay saxaabaam, takfiir ay taalibeem, loolu day dakk. Bu dakkul man dama leen a, yow ak sa doom, man dama leen a déclarer guerre carrément, te loolu duma si daw dara. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa am ku mës a ñëw ci moom ni ko: Mbàkke, man de dama ñàkk sama baay, ñàkk sama ndey, ñàkk sama nijaay, ñoom ñépp génn nañu àdduna. Ma bëggoon a ñëw fi yow, toog féeteeg yow, def la baay, def la ndey, def la nijaay. Sëriñ bi ni ko: ñëwal ma wan la aw yoon. Dangay jug dellu fa nga jóge woon. Boo demee, digal naa la na nga jël jaamu Yàlla def ko muy sa baay, nga jël liggéey def ko muy sa ndey, nga jël doylu def ko muy sa nijaay, te nga fii ñëw di ma ziyaara. Assalaamu aleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dama am mbégte ak kontaante, ñaan Yàlla ñu yaatalal ma vidéo bi bu baax a baax a baax, te ñaanalal ma soxna si may bëgg a wax, di taalibe Cheikh Ibrahima Niass, dëkk fële ca Saloum. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Dafa def acte bu rafet, yëkkati ay kàddu. Lu tax ku ne xam na ne période gàmmu ak màggal bu daan ñëw, noo comprendre yi sama classe gi ak ruuxalekat yi nga xam ne ay faux profil la ñuy def, joxal maajoor, joxal joor ji di ñëw, wax ju ñaaw ji, ku ci nekk rek di wax wax joo xamante ne nii day féewale. Tey ñu dem ba bu weeru safar teroo, dootoo xàmmee kii ab murid la wala ab tijaan la. Ñëpp bokk xam ne tool bi benn tool la, muy lislaam. Kilifa gi génn kilifa la, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waar yi nag ñoo bëri, ku ci nekk di fexe ñoŋal sa waar, muy Cheikh Seydil Hadji Malick, muy Cheikh Ibrahima Niass, Maam Limaamu Laay, ak képp ku dib jullit te nekk ci diine lislaam ji rek te taxawee taxawaay boobu. Mu yëkkati 5000 francs bi ne ma: dama dégg ngeen ne ginaar ba gëléem, aw ma gëléem, aw mam xar, waaye am naa njëgu ginaar te maa ngi ñaan nga defal ma ko ci màggal gi. Ma ne ko alhamdulilah, ndax seede danaa ko seedeel mbooloo mi yëpp, te képp ku jël sama vidéo bi, li ma ciy sàkku rek mooy nga ñaanalal ma ko, yéene ko yool bi te ñaanal ko lépp lu mu ci bëgg ba def ko, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fay ko yool bi wala fulal ko ko. Li ma ci gën a marqué rek, su doon ab taalibe la comme man, mën naa bañ a sax, mën na maa bañ a yéem, ndax damay xam ne damaa gën a comme, waaye ki nga xam ne benn soxna la ba pare nekk ab taalibe bàyyi, kon kooku moom comprendre na message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllale woon. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi koy sant moom soxna Awa dëkk fële ca Saalum la wax. Ñoo ngi koy ñaanal lépp lu mu ci bëgg sunu borom subhanahu wa taala defal ko ko. Ñu gën a comprendre foofu te bàyyi ci xel, moo xam murit bi, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ñëpp amul genn xasida ak Sëñ Tuubaa gooy dem gis ci wala benn taalibeeb Cheikh Ibrahima Niass wala benn taalibeeb kenn ci kilifa yi ñu fi nekkoon. Teraanga lañ seqoon, doon ko jëflante te Yàlla rek tax, di demalante, di dikkalante, waaye di jariñante, xam ne ñoo bokk luñ bëgg, xam ne ñoo bokk benn. Kenn ku ci nekk bëgg sa morom ba mu gënal la sa bopp. Soo demee ba yëkkati kàddu, kàddu yu rafet lay doon ci sa diggante ak moom, muy kàddu yoo xamante ne nii wan nit ñi ne kii nii ñoo bokk lépp. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak képp koo xam ne, ndax ñàkkul ñu bëree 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 ngi yëkkati di def ay safar sax, ñoo xam ne nekkuñu ay murit, te maagal bu jotee ñiy jóge ci yenn dëkk yi xam nañ ko, ci yoon yi ñu ci bëree bëree bëri dañuy defar ay café, ay meew, ay lépp di ko def rek ngir borom bi subhaanahu wa taala. Ndax bu Iblis waxee borom bi subhaanahu wa taala ne ko su ma paree ci sa jaam ñi, ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Yàlla ci boppam it waxaat ko ci biir Alxuraan ne jaam ñi li ñuy bëri bëri ak mboolem teraanga yim la defal, lu néew ñoo ko ci sant. Kon buñ bokkee ñun ci ñi nga xam ne lu mu gàtt gàtt wax at mu jot danañ dajaloo sant ko, fàttaliku ko, màggal ko, loolu ak cant gu wér la te tawféex la tamit ci ñun képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te mbégum Serigne Touba di sa mbég. Kon mbégum Serigne Touba nekk sa mbég, aajiwul nga nekk ab murit wala nga nekk ab tijaan. Kon képp koo xam ne mbégum sëñ bi sa mbég la rek, te mooy mbégum Yàlla, te mooy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi woo na la ci bisam boobu noonu, ñu sant le ko borom bi subhanahu wa taala, sant Yàlla. Rabixtu fi tijaarati fi xurbati wa askurul akrama inda turbati. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp te tal ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.